Ndeysaan, l'apparition de Mbaye Ordi. Mbaye Ordi a sipa o jan, l'enfant chéri de Diamniadio Bori Guedj, le chouchou de Bori Guedj, Alou Ba o jan Mbaye Ordi. Mbaye Ordi, Mbaye Ordi. Ndeysaan, di bëggee sama tooma borom jambus, maa koy ziar di ko bëggee. Ndeysaan, mene 100% fane leya nuun ne Mbaye Ordi a sipa o jan, Mbaye Ordi a sipa o jan maak ne Daga Jawdin bandi 40 ans bu Bassoul tamit a sipa o jan. Waaw waaw, bandi 40 ans bu Bassoul a sipa jan. Doomu Diamniadio baa ngi noonu. Ay jawene mafia fana leya nuun ne bandi 40 ans bu Bassoul a sipa o jan, bandi 40 ans bu Bassoul a sipa o jan. Wooy cas cas. Yëgal te Mbay. Waaw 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 waaw. Wooy Mbay,